Gën a fës ci yëglekaay yi, Baba Ndiaye lañ ci àndal.
Mbaa yéen a nga ca 2 weer ginnaaw bu ñu ko falee premier ministre bu Sénégal Amadou Ba, waxtu wi kenn gisu ko, kenn dégg ko. Bés bi la journée, premier ministre bu Sénégal kay amul bureau, amul cabinet, ndax waxtu wi day toltolaa ni rax ci dolli ndaje bi ñu amal ngir waxtaane ñu ko dundu gu seer gi ci réew mi ngir wàññi ko lépp teewu ci. Yëglekaay groupe E-Media bi ne ginnaaw lii lépp ca building la jëm moom Amadou Ba, ndaxte njiitu réew mi Macky Sall nee na bëgg ko exposé moom premier ministre bu Sénégal. Sud Quotidien au conseil des collectivités territoriales waxtu wi nag ci guddi gu bët setagul dëgg la nekk, ndaxte tey jii lañ koy votel budget ci assemblée nationale. Waaye yëglekaay bi nee na tey daal du sedd mukk ci assemblée, déedéet, ndax l'opposition bu Sénégal ak nguurub Sénégal daal fas yéene ñu may sa morom lenn, ndax l'opposition bu Sénégal seen bëgg-bëgg nag mooy kuréel yu mel ni au conseil des collectivités territoriales ak conseil économique social environnemental ñu tas ko, tasal dindi ko ci réewum Sénégal. Yëglekaay bi ne l'opposition bu Sénégal kay naru ñoo voté mukk budget bu au conseil des collectivités territoriales ak bu conseil économique social et environnemental. Maa la ko wax de. Ismaïla Madior Fall, jëwriñ gu ñu dénk wàllu justice yoon ci Sénégal, ni bu dee assemblée nationale dañoo bloqué budget bi, Macky Sall njiitu réew mi jël ay mesures ngir budget bi jàll. Problème yaa ngi démarré de. Walf Fadjri ne coow lu rëy moo jolli waxtu wi ci Pastef, parti Ousmane Sonko, te cumul de mandat yi daal moo fa jaar. Yëgle kaay bi ne Birame Souleye Diop, président groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, nekk député maire bu Thiès Nord, démb daa gonte dina tasul xabaar yi, sampal ndënd yi dal Pastef, ndaxte nee na cumul de mandat bi, maanaam nekk député nekk maire, du ñu dindi benn, ndax amul fuñ koy aaye ci réew mi, du benn loi bu ko tere. Rax ci dolli ne kenn du ko imposer choix am ci réewum Sénégal. Moom Birame Souleye Diop yamu ca, ndaxte tontu na gars yi koy santi xeer jaaree ko ci réseaux sociaux yi, ndax ñoom ñëpp dëj la leen seen ànd. Lii Libération ne Birame Souleye Diop kay nee na gars yi koy xas ak wax lu ñaaw ci réseaux sociaux yi yëngalu ko, ndaxte nee na amul sax seen jot. La Tribune ne Birame Souleye Diop kay ma ngay toppi tànk Macky ginnaaw xasaatee gars yi li nga koy yekk ci réseaux sociaux yi, di ko yekk lu mel ni xamee ci réseaux sociaux yi. Moom Birame Souleye Diop nee na cumul de mandat am bi, nekk député ba noppi nekk maire, saa ko soobee la ci jël dogal, waaye kenn du ko imposer lenn jëm ci. Alerte quotidien tey daal du sedd mukk ci assemblée nationale, déedéet, ndaxte yëglekaay bi nee na règlement intérieur bu assemblée nationale nag moo nar a gàllankoor mbir yi, tënk liggéey ba dara du dem dara du dikk. Mamadou Lamine Diallo bu wàllu Sénégal ni sàkku na ci gaay ñu dindi règlement intérieur bi, ndaxte nee na dara baaxu ci, waaye ba tey ji daal gaay tontu ko. Mamadou Lamine Diallo ne ba démb ci ngoon kenn tontuma ginnaaw sama sàkku def jëm ci règlement intérieur bu assemblée nationale. Yëgle kaay bi ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg, l'opposition parlementaire bi tey ji ne dañoo nar a fëgg ji taabal gi, sàkku lépp loo xam ne leeraangale ci règlement intérieur ñu leeral ko ba noppi laataa ñu jàlle ci leen. Le teew mooy ne ndax léegi jotul ñu taal jëppe ak notarié yi ak certificat médicaux yi. Enquête ne en tout cas diggante l'opposition bu Sénégal ak nguurub Sénégal mbir yaa ngay gën a ñagas di gën a takk suuf, ndaxte waxtaan amul daal diggante l'opposition bi ak nguurub Sénégal. Yëgle kaay bi ne ginnaaw dialogue bi nga xam ne jeex na tàkk diggante nguurub Sénégal ak l'opposition bu Sénégal, li na mooy ni njàkk rek yaakaar gu rëy ci géopolitique bi. Libération ne dafa dëgg gay fa mu nekk dëgg mooy Cour suprême diggante capitaine Touré ak nguurub Sénégal, ndaxte ñaari wàllu yëpp ci procès la ñu jëm, ndax ginnaaw bu ñu ko dàqee ci gendarmerie bu Sénégal moom capitaine Touré, ay mbiram 24 ci weeru novembre gi lañ ci taxaw ci chambre administrative bu Cour suprême. Le teew ne coowal ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall jeexagul de, jeexagul de, ndaxte Moussa Fall nee na njiitu réew mi Macky Sall moo war a teg ci suuf coowal ñetteelu mandat bi, ndaxte waa ji nee na waru ko sax jéem, te moom Macky Sall njiitu réew war ta déglu foko yi nga xam ne ñu koy puus ngir mu samp ñetteelu mandat ci boppu réewum Sénégal. Moussa Fall ne njiitu réew mi Macky Sall li mu war a def dëgg nag mooy jàngat ci li xewoon ci réew mi ci jamono Abdoulaye Wade ak bu mu bëggee samp ñetteelu mandat ci boppu réewum Sénégal, laata muy sàkku ñu tas tasar coalition Benno Bokk Yaakaar. Bu sukkandikoo ci kàddoom ci La Tribune, Abdoulaye Seydou Sow, ministre maire bu Kaffrine, moo xëy di defante defantu gu saf sap ci Vox Populi. Les économies, maire bu Fass Colobane Gueule Tapée waxtu wi ci guddi gu bët setagul la nekk. Looloo tax ba Abdou Aziz Paye waxtu wi xamul fu muy teg tànkam, ndax tey kaay bi nee na ay procédure judiciaire yu bëri moo ngàll ci kawam waxtu wi moom maire bu Fass Colobane Gueule Tapée. La Tribune ne baykat yi ci réew mi mere nañu lool njiitu réew mi Macky Sall, ndaxte gars yi nee nañu ànduñu mu ci kilogramme gerte bi nga xam ne jàpp nañ ko 55 dërëm. Yëgle kaay bi ne liggéeykatu Sotrac yi woon ama Sénégal ak SIAS delluwaat nañu seen grève de la faim, ndaxte gars yi nee nañ ginnaaw bu ñu tegee lépp ci suuf samp négociation, mbir yi demul cëng dikkul mbay laar. Li tax ñu tàmbaliwaat grève wi, bëgg état bu Sénégal nag indi saafara seen njàmbat, ndaxte gars yi nee nañu ginnaaw diggé yi nga xam ne état bu Sénégal defoon na ko seen njàmbat ba tey ji France daal di xëddeen. L'Observateur ne Sodefitex nag waxtu yi ci jafe-jafe dëgg la nekk ci wàllu koom, ndax société bi ci sukuraat la nekk. L'Observateur ne boo moyulee nag Sodefitex yu bëri yi nekk ci réew mi ci tëj la jëm, moo xam ba nekk ca Tamba, ba nekk ci Kolda, ba nekk ci Vélingara ak ba nekk ci Kédougou, ndax ñoom ñëpp ci tëj seen burdoonu jëm ba noppi ñë fa doon liggéey yëpp toog seen kër. Waa lii tamit mbaa jàmm la. Yëgle kaay bi ne léegi production bi demeetul noonu, ndax daa wàññeeku bu baax a baax, rax ci dolli manque à gagner bi toll na ci 10 milliards sunu koppar. Lii laas ne woppi cancer prostate nag ma ngay def ba tey ay jéego yu rëy ci réew mi, ndax bés bu nekk day gën a yokk, li ñi ci ñàkk seen bakkan di gën a yokk. Yëgle kaay yëpp dikkaat nañu woon ci ndaje bi nga xam ne taskatu xabaar yi amal nañ ko démb ci maison de la presse bu Babacar Touré ngir taxawu ak fësal seen jàppandal ci Pape Alé Niang. Bés bi la journée, taskatu xabaar yi kay démb ñoom ñëpp joxante daje ca maison de la presse, amal foofu sitting, takk ay morceau xonk cur ngir ñu teggi loxo Pape Alé Niang taskatu xabaar bi. Enquête ne xew.
Xeex ba kay ma ngay gën a tar te ma ngay gën a yaatu, ndaxte léegi nag yamatul rek ci Sénégal, ndax dem na ba ci bitim réew. Les Échos ni gaay kay ay mos yu xonq ci la ñu takk ni ki démb amal seen toogaanum ñaxtu, te ëllëg ci aljuma gi marche nationale la ñuy amal ci réew mi, dox doxum ñaxtu ngir ñu tegg loxo Pape Alé Niang, taskatu xabaar bi. Record ne jëwriñ gu ñu dénk waa tàggat yaram ci Sénégal, Yankhoba Diattara, fa gaynde Sénégal yi dal ca Qatar la bëggoon a dal, gaay yi dàkku ci biti ne ko mukk ne di ci dal, ndaxte Abdoulaye Seydou Sow moo ko ne loolu mun ta nekk, demal uti feneen foo dal. Ñu dal ci bés bi la journée. Aliou Cissé nag nee na xel wu dal dëgg la àndal ci jongante mondial Qatar 2022 bi, waaye nag li am ba des na ne tàngoor wi daal moo ko jaaxal. Source a moom mu ngi ci mbiru Nicole Faye, di étudiante bi wasuloon ba noppi jël doom ji faat ko. Yéegle kaay bi ne li yees ci mbiri nag, moom étudiante bi nee na waa ji nekk ci ginnaaw luy lépp ëmbal ko ba noppi bañ ko ba tax mu def jëfam gi, responsable APR la. Les Échos ni musiba dëgg nag moom ca ñàgg Lac Rose, ndax benn xale bu jigéen bu sëy ba tas la benn vigile jàpp, violenté ko ba noppi siif ko. Xale bu jigéen bi ne vigile bi nag paako la jël teg ko ko ngir mën a yegg ci kawam, mais da ngay seet loolu rek.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.
La ilaha illallah.